أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars min haajul muslim fi ramadan, ni jullit war a dunde ci weeru koor. Ñu toll ànd ak yéen ba tey ci alquraanul karim, te ñu ci jëlaat ñaari tomb. Ba ca jiitu mooy ashafaatu bayna yadayillah. Mbokk jullit yi, alquran dafay ràmm ki koy jàng, ki ko doon dund ëllëg yowmal qiyaam. Kooku Abi Hurayra radiyallahu anhu moonu ko nettali, jële ko ci sang bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: yaji'u alquran yawma alqiyamati fa yaqulu ya rabbi xallihi, fa yulbasu taajul kirama, summa yaqulu ya rabbi zidhu, fa yalbasu xullata alkirama, summa yaqulu ya rabbi ardi anhu, fa yarda anhu, fa yuqaalu lahu iqra warqa wa rattil bi kulli ayatin xasana. Al imaamu Tirmizi moo nu ko nettali, nee na xadis bi xasanun saxiix. Mbokk jullit yi, saxaaba boobu bu màgg daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yonent bi ne ëllëg yowmal qiyaam alquran dana ñëw naan: woy sama boroom, yow sama boroom, wallu ma ci waaj yi, yow sama boroom, wallu ma ci waaj yi. Allahu akbar. Nee na waajooju alquran doon ñaan boroomam pour ñu wallu ko, ñu daal di koy wallu, waaye ñu solal ko benn taaj, benn mbaxne, ndëppal buur, ñu solal ko waaji taajul kirooma. Suma yuqaalu ya rabbi zidhu, alquran ne Yàlla dollilal waaji, ñu daal di ko koy solal encore. Ginnaaw ndëppal buur, ñu solal ko yérey buur. Mu ne yow Yàlla gërëmal waa ji, Yàlla daal di koy gërëm. Ñu ne waa ji jàngal nga yéeg, jàngal nga yéeg comme ni nga doon jàngee ba sa dernière aaya rek, foofu ngay yem. Allahu akbar. Xoolal rek, alquran ramm na waa ji ci ñetti mbir. Yàlla walluma ci waa ji, ñu solal waa ji ndëppum buur. Yàlla dolli ko, ñu solal ko yérey buur. Yàlla gërëmal waa ji, ñu gërëm ko. Kon alquran a ngi nii, buñ ci tayal, nañ ci góorgóorlu ci waxtu wi. Ku ko mënul woon jéemal, ku ko mënoon sax ci góorgóorlul yokkal, ndax kat ci weeru màgg lañ jëm, weeru alquran lañ jëm. Mbokk jullit yi, ñaareel bi mooy attijaratu rabiha allati la xasaara fiha, commerce boo xamante ne amul perte. Da ngay def sa commerce di am bénéfice. Commerçant yëpp mës nañ laa wax bëccëg mës naa ñëw, mës naa perte, ba mu des kuy commerce ci alquran, kooku du perte mukk. Yeneen Yàlla tabaraka wa taala moo ko garanti, moo ko wax ci kàddoom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi. Sunu borom subhaanahu wa taala moo àddu ci qur'an ne inna allazina yatluna kitaab allah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuura. Borom bi ne ñi nga xam ne ñooy jàng téere Yàlla bi, ñoo koy dundal, ñoo ci sax, yemuñ ci di julli, yemuñ ci jël seen alal di joxe ci lu feeñ ak lu nëbb. Borom bi ne ñii ñooy ñi yaakaar commerce boo xam ne duñu perte mukk ci àdduna, duñu perte àdduna, duñu perte alaxira. Lu ko waral mooy dañoo taxaw ci téere Yàlla bi, di ko xam, Waaye di ko xamle, di ko tasaare. Yemuñ ci ñuy julli seeni waxtu yu juróom, duñu mànkeel, duñu tardel, duñu wàññi. Yemuñ ci ñuy wërsëgal ñu li leen Yàlla wërsëgal, ñu ciy coppati di joxe seen doole, ñuy jël di joxe ci lu feeñ nag ak li nëbb. Borom bi ne ñii yarjuna tijaaratan lan tabura, ñooy ñi nga xam ne ñooy yaakaar ëllëg commerce goo xam ne perte amu ci, ndax sikk amul na Yàlla dina leen fay. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaliha, la aqulu alif lam mim xarf, walakin alif xarf wa laam xarf wa mimun xarf. At-Tirmizi. Ibnu Mas'ud ne yonent bi ne képp ku jàng téere Yàlla bi di nga ci am tiyaaba, tiyaaba bu nekk benn xarf boo jàng bu ne 10 tiyaaba ngay am. Mu ne duma wax alif xarf, laa aqulu alif laam mim xarf, duma boole ñetti xarf yi ne benn araf la, déedéet. Waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la. Soo ne alif laam miim 30 tiyaaba taxaw. Doomu ndey yi, kon góorgóorlu jot na, préparé jot na. Tukki danga koy préparé, booy xëy sax da ngay préparé. Waaw, kuy xëy sax ci ñun di génn këram da ngay préparé. Bu dee tukki moo gën a raw, da ngay préparé. Looy def da ngay préparé. Kon nag nañu préparé, gan gu tedd gaa ngi ñëw, weeru tiyaa baa ngi ñëw, weeru jéggalu bàkkaar, weeru yërmande, weeru ragal Yàlla, weeru alquran, weeru julli. Ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, ñu yéem a sangu balaa weer wee jot. Ku gan ne maa ngi ñëw kat, dangay waajal gan nga fa muy dal. Ku gan woo téléphone ne la maa ngi di ñëw, ak fu mu mën a jóge, bitim réew, biir réew, maa ngi ñëw, damay yendu si sa kër sax, dangay waaj te yaag waajee dëkk. Mu ne la damay yendu si, nga waajal ko. Gan gu toll ne weeru koor jóge ci Yàlla, allahu akbar. Gan googu naka lañ ko war a teeroo? Nu góorgóorlu takk tube yi, yeew sër yi ba mu ne keng, waajal weer wi ba bu ñëwee li ñuy mën a li ñu doon waajal ñu mën ko koo tegal. Liñ doon def yépp ñu mën ko, mooy wattu julli juróom, waaye taxaw naafila guddi, jàng alquran ak yeneen tomb yi nga xam ne moom mooy ñëw ci kanam. Ñoo ngi ñaan sunu borom, borom njëggal, jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni ngeen toppatoowe daara ji, toppatoo noonu xale yi, toppatoo noonu tabax bi, yal na Yàlla fay leen. Ba ñu tàmbalee tabax bi ba léegi yéen a ngi ciy dugal seen alal, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla barkeel am-am bi ak njaboot gi. Fu nit mën nekk ci kaw suuf, bitim réew ak biir réew, jël sa alal dugal ko ci daara ji, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla barkeelal la sa am-am, yal na Yàlla barkeelal la sa njaboot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.